Waaw, asalaamaaleykum mbokk internet yi, yéen ñi nga xamante ne yéen a safoo saa su nekk di seetaan seen chaîne leader Rio Plus. Tey nag ñu nekk Rio Plus Actu, émission bi nga xamante ne nii mën naa ne lépp lu soxal askan bi loolu la ñuy wax. Tey nag ñu ñëwoon fii ci mairie bi si li nga xamante ne nii moo waral déguerpissement bi nga xamante ne moo am fii si Tëngéej. Ñi nga xamante ne ñooy jaaykat yi nag, am na ñoo xamante ne d'accord nañ ci, am na ñoo xamante ne d'accord ñu ci. Ñu bëggoon nag tey jii nag seet ki nga xamante ne mooy Mouhamed Salim Gassama mi nga xamante ne mooy porte-parole du maire. Ñu bëggoon ko laaj xalaatam ci loolu noonu. Sëñ bi, ñu ngi lay siyaar, nakay tey?
Khalifa, ñun bi ñuy ñëw ci mairie bi, dafa am loo xam ni moom lañ daan campagne, loo xam ni demande sociale la woon, mooy que ni waa Tëngéej dañu bëggoon ñu joxaat leen seeni trottoir, waaye itam joxaat leen seeni tali, fexe ba ñi nga xamante ni ñi ngi ñëw ci marché bi di jënd ci ak ñiy romb di jàngi bañ a bokk tali bi ak oto yi. Loolu nag dafa fekk ni dafa am ñoo xam ni dañ laloon doon daan seen doole, dëgg la, waaye ci anam yoo xam ni yoon nanguwu ko, parce que certes nit ku nekk am na droit jaay, waaye itam citoyen bu nekk am na droit vaquer à ses préoccupations tout en étant en sécurité. Te jafe-jafe yi ñu fi doon gis, ku ko gis xam ni loolu du sécurité pour benn citoyen. Loolu moo tax bi ñu yegsee ñu def ko suñu urgence, moo nekkoon ñu fexe ba tali yi ak trottoir yi kenn bañ ci lal, waaye itam bagage bañ ci tegu, ba nga xamante ni képp ko am ay yitte yu muy dox ci biir dëkk bi bañ a tardé. Yemuñu rek sax ci jaaykat yi, parce que borom oto yi, grossistes yi, ñi nga xamante ni ñi ngi gaare ci rue Ousmane Socé beeg Adama Lo beeg boulevard beeg tali bi jëm stade ak ñoom ñëpp dañ bokk ci mbir mi, parce que ñoom ñëpp désormais waratuñ fa stationner di wàcce ay marchandises, parce que li ñu soxal mooy Tëngéej am xar kanam bu rafet, waaye itam ñi nga xamante ni ñi ngi dox seeni soxla, ñii di jàng ji, élèves yi bañ a am ay embouteillage yu leen di sonal, mais aussi yoon yi ñu war a jaar ba nekk en sécurité ñu bañ leen ko xañ. Maintenant bu fekkente ni si jafe-jafe yi ñu jànkonteel, man mën naa ne on n'a pas été brusque, mën naa ne def nañ lu bari loo xamante ni mënoon nañu si bañ a fekk, parce que boo seetloo bi ñu yegsee ba léegi ñu ngi waxtaan, amal nañ ay waxtaan yu bari ak comité de gestion du marché ak garagistes yi ak grossistes yi. Garagistes yi xamal nañ leen ni dëkk bu toll ni Tëngéej nga am si 34 garages clandestins, loolu du yoon, te il fallait que ñu lijjanti ko. Ñoom ñi ngi am ay solutions yoo xamante ni c'est des solutions prometteuses vraiment. Bu dee grossistes yi, ñu xamal leen ni bagage yi ñuy teg seen buntu boutique yi dañ ko war a teggi, waaye itam camion yi taxaw à longueur de journée ne dañ leen di livrer, ñooñu aussi du loo xam ni dinañ ko mën a nangooti. Bu dee comité de gestion bi, neewoon nañ leen ñii nga xamante ni nekkuñu ci yoon, occuper trottoir yi ak tali yi, benn dinañ leen fa jëlee, waaye itam dinañ am ay ndàmpaay yu ñu leen jox. Ci kaw loolu maire bi dafa joxe woon ba ñeenti solution. Mu ne woon dina am espace bu mu leen luweel ci biir marché bi, 625 mètres carrés, boo xamante ni da leen ko doon luweel ba tabaski bi paase. Bu weesoo loolu, mu ne woon ci biir weeru koor lañ nekk, da leen doon defal ay accompagnement ngir koor gi bañ a diis ci ñoom. Ñetteel bi mooy da doon xool ay poche yoo xamante ni def nañ ko ay lieu de stockage ci biir marché bi, yoo xam ne ñi ko def amuñu ci autorisation, ñu dindi stockage yooyu pour teg leen fa. Ñeent bi mooy maire dafa am objectif bu tabax 8000 mètres carrés ci biir marché bi, muy voirie bi ak marché légume fi mu nekk nga xamante ni maire bi moo ko moom. Loolu itam dañ ne woon étude bi ñi ngi koy lancé ci bu yàggul dara dara, waaye itam bés bu paree ñi nga xamante ni ñoom lañ jëlee ci tali yi ak trottoir yi, ñoom ñooy doon prioritaire pour ñu dugal leen fa. Alors ñeenti proposition yëpp bi mu jibee, teewul ñoom ñu ne dañuy toog fii moo leen gënal. Alors si la maire àndandoo ak commissaire ak préfet ak division pour la surveillance de l'occupation de l'espace public di DSOP, nga xamante ne ay agent maire bi la ñu tàggat ngir loolu, ñu dem ci marché bi ngir mën fa jëlee ñi nga xamante ni ñoom ñoo teguwul ci yoon. Di wax ni aussi dugguñu ci biir marché bi, mais ville dafa am devoiru préserver les trottoirs et la chaussée. Kon ci logique boobu lañ nekk, mais nekkuñu ci logique gu xeex ak kenn, dañu nekk rek ci logique gu Demande sociale bi nga xamante ni waa Tëngéej yëpp sonn nañ, lottu nañ si ñu leen naan seen dëkk bi salte na, sonn nañ si ñu leen naan seen dëkk bi désorganisé na, sonn nañ si ñu leen naan seen dëkk bi amul autorité. Waa Tëngéej, li taxoon ñu fal ñu mooy ñu indi ordre si dëkk bi ba nga xamante ni kuy dox si ville bi di nga bëgg si dëkk Tëngéej, pollution du la sonal, ay oto yu gaare yu dul jeex du la sonal, doo bokk ak tali bi oto yi, dëkk bi leer. Moo tax dañu lancé benn programme bu tudd ONER, mooy suñu objectif ci 6 mois yi nii ñu fiy toog, mooy occupation de l'espace public, nettoiement, électrification, réorganisation des services. 6 mois yi nii yépp ci loolu kese la ñuy dox. Donc 6 mois yi nii yépp dinañ fexe ba lu nekk tegu fi mu war a tegu. Bu boobaa nag ñu mën a soog a jàkkaarloog dëkk bi, mën a xalaat leneen.
Ba tax na ñoom ñi nga xamante ni ñoom ñooy population, ñoom ñooy ñi nga xamante ne ñoom ñooy jaar ci marché bi, ñoom dañoo xamal ne yéen da ngeen leen fi jëlee sans autant que ngeen may leen délai, ndax feeti Korité mu ngi ñëw, ñoom jëlee nañ leen fi. Ba tax na ñoom amuñu fu ñu lal pour mën a jaay seeni bagage. Ñoom, est-ce que ñoom waxtaan ngeen ak ñoom avant ngeen leen fiy jëlee? Est-ce que aussi tamit jarul woon ngeen may leen délai ba feeti passé ngeen soog leen a jëlee si kii fi ñuy toog di jaay?
Waaw, xam nga ñun, bu ma juumul, def nañ fi 2 weer. 2 weer yi ñu fi def yëpp si waxtaan ak ñoom lañ dëkk. Li ñu waxtaan ak commerçant yi, mën naa ne waxtaanu ñoo ak kenn. Léegi nag waxtaan c'est bon, assise baax na, mais foo jaar def action. Def nañ ay assise, ñun laaj leen ñu proposer ñu dara, proposer wuñ ñu dara. Ñun jox nañ leen ay proposition, ne leen dinañ leen dugal fenn, parce que loolu yaakaar naa ni loolu moo nekk problème bi. Fu ñu la dugal rek ci biir marché bi, génnewuñ la marché bi, yóbbuñ la, génnoo route nationale, génnoo sax Ousmane Socé. Te kii ba di que ne yow yaa ngi ci biir marché bi, ñu ne la dañ la koy luweel ba Tabaski passé. Léegi nag bu Tabaski passé, ñun suñu doole foofu la yem, donte yow nekkoo si yoon. Parce que aussi li ñuy fàtte mooy toog si trottoir mooy nekkoo si yoon. Maanaam ki la fay jëlee, il n'est pas obligé mu dugal la feneen, parce que yow fi nga toog da nga fa warul toog. Mook nga jëloon say bagage toog si kaw route nationale bi ñoo yem, parce que lépp espace public la. Léegi lan moo tax ñu mën a fullal tali yi, route nationale bi, bien que sax route nationale bi à un certain moment ba si trottoir yi dañ ko longé woon ba pare, bëgg a bàyyi trottoir yi nga xamante ni élèves yi bu ñuy jàng ji fa la ñuy, ñaata élèves ñooy jàngi si ville bi fii? Sécurité, insécurité boobu ñu war a dox ay kilomètres bokku tali bi ak oto yi. Yenn saa yi sax da ngay gis jaaykat bu lal ci kaw trottoir, keneen lal ci kanamam ci kaw tali bi, bàyyil oto yi espace bu ndaw. Espace boobu si la élève bi war a jaar, suñu yaay yi war si jaar, suñu papa yi war si jaar, suñu mag yeeg suñu rakk yi bokk ak camion yeeg oto yu ndaw yi. Insécurité boobu, ñun suñu devoir moral mooy te njiit loolu mooy autorité. En fait autorité buñ koy wax mooy ki nga xamante ni léppam ci ordre la tegu. Buñ nee ordre mooy respect de la loi avant tout. Li fi xew, c'est une violation de la loi. Ba ci camion yi am na arrêté bu génn depuis 2019 boo xam ne préfet génne woon na leen ko di leen interdit ñu stationné fii, mais ba léegi gis nga ni ñu ngi koy def, te loolu yoon moo ko wax. Kon ñun bu ñuy def li nga xam ni yoon moo ñu ko may, yoon moo ñu, du ma ne sax yoon moo ñu ko may, mais yoon moo ñu ko sas. Sas la, c'est une obligation. Du daf ñuy neex ñu def ko, mais obligation la. Bu ñuy def loolu, mën si bañ a boole solution, parce que yoon moo ñu ne kii fi mu toog waru fi toog. Kon bu ñu neexee duñ ci boole solution. Mais maire ne ay waa Tëngéej lañ, il faut que ñu jàppale leen. Ñun ñëpp ñu ànd seeg moom ne il faut que ñu jàppale leen, donte ni nekkuñu si yoon. Léegi si kaw loolu ñu ne leen dinañ leen jox fu ngeen nekk 625 mètres carrés, loo xam ne ay millions lañ ko doon loué par weer, moom lañ ko doon bëgg a loué par weer. Ne leen dinañ leen jox loo xam ne moom lañ leen di taxawoo si weeru koor gi. Ne leen dinañ xool biir marché fu ñu leen mën a dugal encore ñenn ci yéen. Ne leen yéen ñëpp répertorier nañ leen, xam nañ ñaata lañ, xam ngeen, xam nañ ñaata ngeen. Bu ñu paree bâtiment bi ñuy tabax biir marché, nga xam ni dina bëri ay box, lu ëpp 1000, 1000 box mi ngi fa, ñooy yéen yéenay doon prioritaire yi pour ñu loger leen. Kon je pense que ni proposition mënul weesu loolu. Xam nga dañ leen proposer ba ñoom bi ñu toogee fii réunion, seen délégué yi dem nañ ba ne ñoom ñi ngi soog a am maire buy toog di waxtaan ak ñoom, di leen def proposition yi mosu fi am. Ñoom seen bopp dañ ko nangu.
Léegi dem ñu ne léegi dem leen ngeen waxtaan, ñu jox leen sommation, mayaat leen lu ëpp 72 heures. Si sommation bi 72 heures si nekk, mais may nañ leen lu ëpp 72 heures. Alors seeni délégué ñëwaat nañ, xamal ñu ni waa marché bi d'accord ñu. Alors ma bind communiqué buy wane lan ak lan la maire proposé. Communiqué bi tas na, ñu ne ah, maire bi kat wane na ni pare na pour accompagner leen, proposé na li, waaye commerçant yi bañ. Léegi nag bu ñu bañee, doo continuer waxtaan mënul nekk, parce que waa Tëngéej dafa am lu ñu fale. Boo deful liñ la falee, ah, yat bi day dal ta kaw, te am na fu ñuy xaaree. Donc loolu moo tax ñu ne li nga xam ni population rufisquoise mi ngi koy xaar si ñun, loolu il est hors de question que ñu siy badiner. Il faut que ñu defaraat suñu dëkk, te Tëngéej dëkk bu rafet la. Balaa nga koy xam rek, bu fekkoonte ni géej nga biir ville bi Ousmane Socé, nga dugg rek xool dëkk bi ni mu commencé mel te pareeguñ, te dugg gis ni dëkk bi yaatu na, dëkk bi leer na, te dëkk baa ngi set si léegi. Léegi nag imagine leen bu ñu demee nag ba commencé di embellir dëkk bi, commencé jiw ay garab, boulevard bi fi jaaykat yi daan nekk te ñu jëlee leen fi fii yëpp ñu def fi ay garab, commencé di def éclairage, di def ay aire de jeu pour xale yi, di aménager ay piste, ay parcours pour ñu bëgg a doxantu rek, bëgg a dem ba géej doxantu, nga tegal leen fa ay garab. Mais est-ce que yéen a ngi imaginer loolu? Bu boobaa di ngeen gis sax ñoo xamante ni ñoo daan fay di dem biir Dakar ci yenn milieux yi pour kii fa seeni loisir. Bu boobaa Tëngéej day doon lieu d'attraction. Diamniadio bi ñu naan dafa mën a rey Tëngéej, non non, bu boobaa Diamniadio, voilà, du doon loo xamante ni luy porter préjudice Tëngéej lay doon, parce que dëkk bi am na bindin bu rafet. Kon lenn rek moo ci des, ñu remettre tout à l'ordre, seetal dëkk bi, leeral ko, jëmbat ci ay garab, boole kaak nag projet assainissement yi nga xam ni fas yéene ni ci soobu, ut ci ay partenaires, mais aussi ànd ci population yi à travers les initiatives communautaires, parce que Tëngéej boobu mën na nekk.